Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu ajibun bihi li jaada muxnin an nafaru. Raditu an almawla wa an xayri xalqihi alayhi salaama man loo ëbtu bi zafaru. Salaatan wa tasliman maa albishri sarmadan ala man bihi mukthi maa al amni wal busharu. Firaari bil muxtaari min qablu qaada li mukuutan wa tabsiran lada al jinni wal basharu. Rafa'tu sukuran ba'da hamdin muxalladin li baaqin maxaadir alladi xaadahu alqadaru. Salaatu alladi ad'u abdan lahu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa sallama tasliman kasiran. Mbokk julli ji, mbokk taalibe yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu baax te di leen siyaare ci weer wi ñu nekk nga xam ne mooy weeru safar ci atum 1447 tombeeg 2025. Tey jii nag ñu dikkoon fii nii ci wetu suñu sëriñ bu baax bi di sëriñ As Jaxate, nga xam ne yaakaar naa ni Sénégal gi yëpp xam nañ ko, rawatina ci yoonu murit, nga xam ne mooy jàngale ci jumaa ju mag ji nga xam ne ci wetu Seexul Xadim moom moo fay jàngale ak njabootam gu baax gi. Kon ñoo ngi leen bëgg, moom lañ bëgg a waxtaanal tey rek, waxtaan woo xam ne du gudd bu soobee Yàlla, ci sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moom mooy waajuram, waaye nag digganteem ak màggal Tuuba ak ni mu ko daan dundale ak yu ni mel. Kon xam naa dañ ko jox kàddu gi rek bu soobee Yàlla.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Bokk yi, bég nañ lool ci di daseeg yéen ci waxukaayu murit bi nga xamee ne tur wi wuyu na boroom, ndax asamadu almaqsuudu fi kulli sayin. Kon bu fekkee ne nag dafa am xasdu ci bëgg nu am lu nu mën a leeral ci yoon wi, lool bég nañ ci lool. Xanaa kon nu taxaw rek ngeen xam ne kon nun kenn lan rek ci taalibe Sëñ Tuubaa yi, dunu kenn, dañuy liggéeyloo nag. Te ki nga xam mooy sunu jëwriñ mooy Sëñ Fallu, moo la sampoon dinu liggéeyloo nuy gindi taalibe yi ci lislaam ak ci taalibe. Kon nag lépp loo xam ne aju na ci lu ngeen di soxla ci loola tamit mu luñ mën a wax, fas nañ yéen rek dana ci ànd ak yéen. Kon nag laajal loo soob. Màggal gi dama koy gàttal, ndax Sëñ Fallu bi mu taxawee di xalifa bu bees dafa seet ne woote yu bari daa nañ ko woote ci Touba, waaye du sax, ndax dañ daa dàkk waxtu yi nga xamee ne taalibe yi dinañu amus tuut buñ dajee mën a joxe addiya yi ñu liggéey ci jumaa ji. Loolu la sëñ Modou Moustapha daal def, te loolu kon bu ajee ci ni addinay doxe du doon waxtu wu ñu fixé. Ñu dem ba xam ne nag sëñ Fallu dem ba xam ne nag daa bëggoon buy neex ak buy naqari rek ñu def ko ci li nga xam ne moom la sëñ Touba gënoon a bëgg. Kon nag sëñ Touba ci boppam bëggoon na 18 fan ci weeru safar ñu di ko santale Yàlla mi nga xamee ne ci la lim doon wut lépp ci la ko Yàlla jox. Ba mu santaane woon nag ne nañu ku xam ne kii jekk ko sa bopp nag wut ñaari xar, benn xar bi nga tabaskee ko, benn xar bi ci bopp mu àggee ci bis boobu nga santale ma ci Yàlla. Booba tamit tabaskiwaat lañ koy waxee. Sëñ Fallu nag laaj nag sëñ Amsatu ne ko noo xamee ne ci boppam bu nu ko defee dana gën, mu ne xanaa ñu santale ko ci bis boobu. Yees loolu moom sëñ Fallu ci diisoom ak xam ne sëñ Tuuba, sëñ Amsatu taalibe sëñ Tuuba la boo xam ne bi Yàlla may na ko ci la sëñ bi gën a bëgg, sëñ bi daana ko waxtaan ak moom.
Loolu moo tax ñu yóbbu màggal gu mag gi naan màggal gu jëkk gi, looloo ko andi. La jiitu loolu nag dañ daa woote ay kori, ay gàmmu ak yëf yi fan yooyu yëpp. Wa bi yaar yi nag mu ne ñu su ko tuxal, ndax màggal gu jëkk gi mi ngi aju ci ñibbi si sëñ Tuubaa ci Tuubaa. Màggal gi ci boppam mi ngi aju ci sëñ Tuubaa li mu bëggoon lépp ba mu doon xabli samaani bisil baqaay luy baaxaat naa ko moom, kooku ci boppam ci darajey màggal gii santuk sëñ santuk Yàlla ci la jóge. Ci gàtt noonu la demee. Xam nga man dama bëggul bokk ci lu may jege lu ne ma di ko yëkkati, te lii sëñ Tuubaa yëkkati na ko ba ñëpp xam ko. Kon nag sëñ Amsatu moom day taalibe boo xam ne sëñ Tuubaa doyloo woon na ko rek ci lu ko ñor lu ne mu di ko ko wax. Kon nag ala kulli du kenn ku xam ne kii bëgg naa yëkkati ko moom ci lul bëggu sëñ Tuubaa. Bëggu sëñ Tuubaa nag ci la Yàlla defee xol yëpp ñu dikk ci moom. Sëñ Fallu defi daa ñëw, sëñ Modou Moustapha mos na fee ñëw, fekk mu tëju, dañoo dagg per yi fekk mu tëju bañ gis ko, ndax ma day am yoo xam ne yi dañuy xam ne buñ ko gisul duñ xam ne ko sëñ bi gën a bëggee. Loolu rek moo mooy garaatam bi nga xamee ne moom la ku Yàlla jox ci sëñ Tuubaa. Ginnaaw moom xale ku leen dafa mekk ne mel ne que sëñ Tuubaa ba Mamadou Asta dikkee di siyaare si sëñ Tuubaa ci Mbàkke Kajoor, da ko ne doomi Moodu Libaas jigéen ji nga yor ndax am na fa doom ju góor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bu fi booy dee seeti na nga ko fi indaale ba gis ko. Ci gàttal ba mu dikkee la ko téyee. Sëñ Amsatu nee na boobu ci 12 at la toll, mokkal na alxuraan waaye ñàcceegul, bindagul kaamil, defagul dara. Ci la ko foqarti woon comme ni ma sëñ Fall ma foqarcee ci sama loxoy baay ba téyee ma rek, noonu rek la demee woon. Noonu dunu kenn, lu nuy am rek sëñ Tuubaa ci lañ ko jële, te it moom la ñuy tiitaroo. Aw ko sëñ daana def na bu màggal gi dikkee moom, bis boobu dikkee ci bañ soppeegul yëf yi, dana togg ay ñam yu bari yóbbu ci jumaa ji, ñu jàng noonu, jàng ay kaamil, def yëpp xeewal. Moom kër sa Amsatu dëkk bi daa xumbul woon, bari ñu fi mënul woon dëkk ndax amul ndox, amul lekk, amul leneen, te xaalis yu bari yi amul woon. Baykat yi rek boo xamee ne kii nañu joxe ay addiya ak yu demee noonu, loolu taxoon. Waaye nag mu joon na ñu baree bare it di bu ñu amee soxla ci dëkk bi ci këram la ñuy dikk, ndax amuñu fi kër, te it matière yi dund bariwu fi. Mu doon def loola, bokkoon na ci loola nag. Kon xanaa ku leen teraangam ju rëy joxaane ji dina am ci seex su bari su fi daa ñëw. Mas ngeen fii dégg ñu naan sëñ Amsatu daa téye woon saxaar gi, mas leen koo dégg. Seex Awa Balla moo dikkoon di ko ganasi waxtu saxaar dem, saxaar boobu duñ ko wax saxaar, boos lañ koy wax, boos ci Angleterre mooy saxaar. Bu waxtu wi jot nag fekk ñam yi mi ngi sotti te sa bëgguñu boobu, amuñu oto, amuñu leneen, ci saxaar gi la ñuy dugg dem Dakar wala Kaolack. Bi ñam yi sottee nag ñu ne waxtu wa tedd, waxtu wa saxaar war a tedd jot na, mu ne dem leen da ngeen koo fekk. Ñu yoonu ñam yi yóbbu ko ci gaar bu mag ka mujj ba mu yéegee rek la saxaar ga di départ, ñuy lekk ba àgg Mbàkke, jox ñi waroon dab yi ñu këppoo ko yow. Kooku noonu wàcc fi wàccukaay la. Seex ba sëñ Basiiru Mbàkke ma mag mi am na màggal goo xam ne fii ci kër gi la màggale, ndax yu demee noonu rek moo ko waraloon. Mu dib taalibe rek, ku dikk mu bàyyi néegam jox la lu moom defal la ko, mu yedd sëñ Tuubaa, noonu rek la daa defee. Waaw, télé bi de moom Abdou Samad ginnaaw moo ko jiite, di doomi sëñ Sohaybu, te Abdou Samad moom xam na moom bu baax a baax. Am na taa yoo xam ne wax dëgg Yàlla sëñ Abdou Lahat moo koy tëj ca këram, woo ba dikk mu ne ma na xam woo Baara Njaay bëkk néegam, mu ne ko dee ko siiwar téere bu jeex na la ko Alaaji wax nga joxaat ko ko. Force ak jàngale jàngal googu mu ko jàngal moo tax mu ne fii cet, waaye noonu rek la muy demee woon. Kon yéen ñëpp nag kon ay doomi sëti sëñ Tuubaa ngeen, ku ci jeerul ci man sa baay jaar na ci man wala ñeneen jaar ci, dara waralu ko lul tiitarub sëñ Fallu bi mu ne woon sëñ Tuubaa ñaana dëkk bi muy dëkkub xam-xam, Yàlla may ko ko, Yàlla def na liggéeyal nañ ko fu ñu koy defee ci jumaa ji, noppi na.
Nu bëgg nag yow ngay jëmmi ñaan ga. Loolu moo tax ñu jàng di xam rek loolu di ko def tabarruk, loolu rek la. Moo tax maa mu fas yéene rek dib soldaar feeg maa ngi dund rek, fas naa yéene di jaamu Sëñ Tuubaa bi koy liggéeyal ci wàllu xam-xam. Sant naa Yàlla xam ne mën naa continuer ndax ñi ma jur ñëpp am nañu xam-xam. Te ñeneen ñi demee na moom te doon te mënoon na mu ñi mën nañu xam-xam sama faatoon tey Daarul Maarif al Islamiya dana continuer. Man nag maa ko tuddee Daarul Maarif al Islamiya ginnaaw suñu fel neen yaay jëmi ñaan ga mën na fi ku fi ko xam loolu moo tax man tuddee Daarul Maarif al Islamiya maa ko tuddee moom.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon daanaka ëppatul luñ ci yokk, Da dul tàmm léeg-léegi, surtout ci waxtu yu mujj yi, jamono yu mujj yi, loo xam ne bu ko waxee day mel ne day dellu si ci moom. Moo tax laaj boobu jëm ci màggal gi sa mën naa am lu bari ci njabootu Sëñ Amsatu gi di ko nettali. Bu ma juumut mi ay 1913 lay war a tollool. Boobu Sëriñ Tuubaa wooloo Sëñ Amsatu di ko xamal ne ko natt bi jeex na, ak ni ko suñu xalifa yi nettalee. Waaye comme moom tàmmuwut ngir waxee ko fii ngir rey bañ ñu jàpp ne ci waajuram la xisa bi jëmoon. Ñun li ñu jàpp rek mooy daanaka mënees naa jàpp ne li bi Sëriñ Tuubaa nekkee njaareem at ma ca topp muy 1913 go 1913 daanaka ba mu fi jógee gëstu war naa wane at mu jot xisa bu wóor boo xam ne mën naa dellu ci kenn ci mag yooyu. Ndax fii comme ni ñu fi amee xisa bu wóor buy wane ne ci 1913 googu Sëriñ Tuubaa jëmmaloon na màggal gi ci njaareem, ca Yàlla def ci am ci loo xam ne dafa jaaree ci Sëñ Amsatu. Ñoom Sëñ Amsatu ñii mën nañ ci seere, muy xisa bu ñëpp xam ci kër Sëñ Amsatu. Loolu mën naa wane yeneen i xisa ci yeneen at yi ci topp, comme ni ñu xamee 1926 bi ni mu wéree ci Gédé, yaakaar naa it noonu lañ mën a amee ci yeneen at yi ci des lépp. Kon xanaa di sant bu baax Sëñ Abdou Samad, di sàkku ci mbooloo mi ñu ñaanal ñu ko bu baax bu baax ba suñ borom gën ko fee yàggal. Liggéeyub Sëriñ Tuubaa bii nga xam ne jaarale nañ ci Cheikh Mamadou Fadal, mu nekkoon ci ba njaboot gépp ñëw di ko ci taxawu. Noonu mu ko waxee rek, mu des fi ba faaw rek ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Yéen it suñ borom ni mu def moom li mu wax ne it du ko sañ a bañ, ndax Sëñ Amsatu daana leeral Sëriñ Tuubaa di ci waxtaan. Sëñ Abdoulahi Jaxate mii di seen mag ñoom, yaakaar naa ne bandi Sëñ Cheikh Tàkko yeeg yu baree bari bokk na ci ñi nga xam ne moo ko sabab, mu leen daan woo fii ci sëriñ bi ngir bëgg xam-xam tasaaroo. Jubluwaay boobu it rek la xam ne moom lañ Sëñ Abdou Samad jublu ba tax mu yabal leen fi. Waaw, mi ngi feddali suñuy ñaan ak suñu siyaar yi jëmee ko ci Sëñ Abdou Samad, di ko ñaanal ak mboolem ñu àndal liggéey bi yëpp, suñu borom yàggal leen fi ci wéral leen, rawatina yéen nga xam ne am nañ jokkoo yéen ak yéen bu yàgg lool. Di jëg lu baax ci kàddu yi, di jaajëfal suñu techniciens yi ak mboolem auditeurs yi ak internautes yi ak téléspectateurs yëpp. Waaw koy jërëjëf.
Jërëjëf suñ Saliou, ñoo ngi siyaare waat bu baax a baax suñu sëriñ bu baax bii nga xam ne niñ ko waxee léegi ci moo nekk ci jumaa ju mag ji ci barabu sëriñ ba dafa jàngale. Ñaanal suñu borom dolli ko tawféex, dolli ko sàmm ba desal ko fi ak njabootam lépp, ndax lim nekk nii ci liggéeyal sëñ bi njabootam yëpp ci lañ nekk. Diggante Sëñ Amsatu ak Sëñ Tuubaa moom xam naa neexul wax ndax secret ya ca nekk ak yoo xam ne yu biire la. Tey ku ne xam na ni yàgg naa ko dégg sax ci yow mi nga xam ne Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu ba ñuy woote jumaa ji njëkk mu koy def disoo na ci ak Sëñ Amsatu. Kon loolu daal sëñ bi ñu waaw bu ñuy woote màggal gi disoo na ci ak Sëñ Amsatu waaw. Kon loolu sëñ bi junj na ko léegi. Kon ñu xam ne it maanaam ñu ko waxee waaye Sëñ Fallu moom ak ñi ñëpp kilifa lañ defoon Sëñ Amsatu waaw, ndax moom moo nekkoon ak sëñ bi dénk ko ay secret yu bëree bëri yoo xam ne daanaka lees yu bëree bëri kenn mënu ko wax. Waaye daal ñu ngi gën a ñaanal suñu sëriñ baax bi moom suñu borom sàmm ko, ndax moom dikk rek mu wax benn baat rek doy na sëkk, ndax dañuy barkeelu ci ay kàddoom. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom mu sàmm ko baax a baax te gën koo dëgëral. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Safar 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 safar. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Salaatu alladi fi kulli shahrin wa fi safaru xamaani ala maaxin maa alxabsa wa safaru. Falaaxi bi kawni abda rabbi xadimahu عجيب به لي جاد مغن عن النفر. رضيت عن المولى وعن خير خلقه عليه سلام من لا أبت بالظفر. صلاة وتسليم مع البشر سرمدا على من به مكثي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوثا وتبصيرا لدى الجن والبشر. رفعت سكورا بعد حمد مخلد لباقي المخاطر الذي خاذه القدر. صلاة الذي أدعو عبدا له.